Alfi dañ ko coupé en direct. Ki ko coupé Pape Samba Thiam la tudd. Naa la may 200 bu émission bi jeexee, parce que je suis fier de toi, Pape Samba Thiam. Maintenant Alfi, mën nga wax.
Waaw, lépp ci fayu bi la rek, ndax démb la ma ko dóor du ko mën a dabu. Ndeysaan, sama waa ji kenn du moom.
Waaye sa pool tell na.
Waa, gis nga de miniature bi.
Ah.
Poolu pancake yi nga xam ne c'est très pratique, Pape. Xam nga booy voyager sax, bu ñuy waajee dem Bercy, kon bu ñuy dem Bercy noonu dama koy dugal sama valise rek, ñu daal di dem. Bu ñu demee, xam nga hôtel bi léeg-léeg ngay xiif, Pape. Bu ñu xiifee rek génnee suñu pool pancake. J'espère que Youssou ngi seetaan, Pape, yàlla na seetaan sama waay.
Xam naa bu ñu demee Bercy bàyyi ñu fi, damay xëy di la ñaawal ba nit ñi ñibbi.
Yow boo ñu yóbbul ñu paasal suñu bopp package yi nekk ci dëkk bi, nga mën ci amal sa bopp. Ah, yow tamit Alfi rek.
Package yi.
Package yi yee ngi fi. Waaw, bu ñu yóbbulee ñu jënd suñu bopp dem.
Waa léegi doo wax ci package yi.
Package yi di nga am billet aller retour.
Waaw.
Royal Air Maroc.
Waaw.
Compagnie bi xew bi.
Hébergement.
Boo demee hébergement 2 jours hôtel, hôtel yu baax yi, waxuma hôtel yu ndaw yi de. Fa ngay dem xoolal buffet bi à volonté, ngay dugg di lekk, ah, ñu jox la ticket VIP. Sama waa ji, déglu naa la de, xam nga booy wax dama lay bàyyi nopp bu baax bi. Ñu jox la ticket VIP, nga dem bokk ci fi nga xamante ne fa la Youssou di nekk, di photo ak moom, di snap ak moom. Dañ nangu sama téléphone sax ni kon ma wan leen naka la. Ah, loolu yëpp jar na ko. Fi mu nekk nii sama waa ji bu demee bàyyi ma fi rek, ma dugal dugg sama ñu jëndal ma ci paquet yi, ma jël sama Royal Air Maroc dem Bercy di ko tendance nag naan ko kuku Pape maa ngi Youssou.
Qui arrêtera Alfi? Qui arrêtera Alfi? Léegi boo toogee ba pare ko na nga wax ñu paquet yi ku bëgg, ku ci bëgg nan ngay def ak ban numéro ngay woote.
Waaw. Léegi rek bu ñu paree ma joxe numéro yi, Pape.
Ayca.
Donc ñu jàllee ci pancake saveur Banaan yi nga xamante ne, Pape, moom la ñu andi tey.
À toi l'antenne.
Li koy defar lu yomb la, parce que xam nga mercredi yi léeg-léeg on dit souvent rentrée bi ñëw na, c'est pour les enfants, nga xamante ni ay recettes yu yomb dañ ko war a jox maman yi pour ñu mën ko am ci seen ay goûter pour les enfants, bu ñu ko yóbboo heure récréation ñu mën ko lekk. Lii nag du dara lu dul ay banaan yoo xam ni ku ne xam nga bienfait yu nekk ci banaan, mu baax ci li nga xamante ni moom mooy sunu ay yaram, baax ci li nga xamante ni moom mooy si visuel bi, côté visuel bi. Donc dañuy jël 3 jàpp 4 banaan daal di koy def ci sunu saladier bi. Donc mu nekk lu yomb loo xamante ni ku nekk mën nga ko réaliser sa kër. Donc on en a 3, ñu jël quatrième bi pour banaana yi bañ fi des. Yu mën nañu taamu nag banaan yu ñor yi, parce que dañ koy ñëw écraser tout de suite ci li nga xamante ni moom mooy saladier bi. Donc c'est fait, ñu jël fouet bi rek daal di koy écraser. Donc tas ko, suñ ko tasee ba nga xamante ne dañuy am benn élément boo xamante ni dafay xaw a nduroo ak pâte. Donc mi ngoog, aywa, yëngal. Donc mooy nekk base pancake bi. Xam nga pancake en général suñ koy defar da ngay gis ni farine bi dina ñëw, ñu daal di ci def li nga xam ne moom mooy suukar, def nen, def beurre, def xorom. Loolu yëpp dafay doon bokk ci pâte yi nga xamante ne moom la ñuy faral di moom la ñuy defaree pancake. Mais bu ñu defee banaan bi, dañuy ñëw ci nen, nen yu frais, daal ci toj ñaar avec quatre bananes, ngoog, daal di yëngal. Donc lii rek la ñuy am ci li nga xamante ne mooy base bi pour mën a defar pancake yi. Xam nga nag soo nee banaan daal di defar def ci nen, il faut que nga parfumer ko. Pour parfumer ko tuuti soupçon de vanille ak li nga xamante ne mooy cannelle. Cannelle, ça se marie très bien ak li nga xam ne mooy banane, ça se marie ak pomme, ça se marie ak yenn fruits yoo xam ni suñ koy lekk day goût bi dafay changer. Ba noppi su fekkee xale yi la, benn façon la pour découvrir yeneen saveur, surtout très tôt yi nga xamante ni su fekkee dañuy jàngal xale yi méthode lekk à bas âge la ñuy daal di entraîner seen ay palais ñu mën a am yenn goût yi. Donc def ci cannelle dina tax xale yi découvrir yeneen saveur. Donc après ñu jël poêle bi, les margarine beurre Sofia yi nga xamante ni chaque matin ñoom ñoo ñuy andil recette bu bees. Li ñuy def mooy dañuy tibb tuuti ci beurre Sofia bi, diw ci poolu pancake bi pour mu bañ a coller, pour mën a am saaf yu uniforme. Donc ñu jël kuddu bi daal di tibb benn, ñaar, ñaari kuddu ba nga am rond rond bi nga xam ne moom la pancake di am. Wàññi gaz bi nag, buñ ko wàññee nga xam ne du ñu am pancake bu xëm ci suuf, mën a am saaf bu uniforme boo xam ni daf lay jox pancake. Am na yoo xam ne jot nañ ko defar parce que dañuy avancer toujours, temps bi duñu permettre ñu mën di saaf en direct. Bàyyi ko nag ba nga gis boule yi nga xamante ne ñoom ñooy génn. Su boule yi génnee moom moo lay wan ni ci suuf ñor na, ñu soog a ëlbati. Ñëw rek ci li nga xam ne mooy les fameux frites Flavor Traite, meewu Sofia bi daal ciy daan waale noonu.
Frites yi nga xamante ne kenn dootu ko présenté, mu nekk variété frites yi nga xam ne c'est des pommes de terre yu ñu saaf, congelé ko, ñun ñu am ko en surgelé. Suñ ko génnee saaf ko, da ngay am ay frites yoo xam ne du naan dëwlin benn yoon, day croustillant ba noppi, da ngay gis ni da ngay am effet dorure bi nga xam ne moom la ñuy faral di am ci frite. Am na ay paquet yu 1 kilo comme bi ma yore ni, am na ay paquet yu 400 grammes, am na ay paquet yu 2 kilos 500 pour ñi nga xamante ni dañuy am ay cérémonie yu mag. Marque Flavor Trade yi, tout le temps dañ leen di wax, su fekkee da ngeen am boutique bu ndaw bëgg si am di ko jaay en détail, mën ngeen woote ci 33 855 55 40 pour ñu mën leen andil ay carton ngeen mën ko jaay en détail. 33 855 55 40, su ngeen ci wootee dinañ leen andil marque Flavor Trade. Bu ko defee bu ñoom Mado soxlawee ay frites rek, dañuy ñëw ci boutique bi jënd ko. Donc pancake yi suñu tourné ndànk rek ngoog. Donc dañuy saaf ñaari côté yi, bàyyi ko ba mu jàpp, parce que da ngay gis ni banaan bi su jaxasoo ak li nga xam ne moom mooy nen bi, muy élément de liant, da ngay am texture pancake yi ñuy faral di am. Li ñu koy accompagner mooy confiture ak li nga xam ne moom mooy miel. Donc ku bëgg confiture ñu defaral la, ku bëgg miel ñu defaral la. Mën nga utiliser sirop d'érable, parce que gis ngeen ni bi ñuy defar pâte bi defuñu ci suukar, parce que éléments yi ñuy utiliser pour accompagnement bi dafa saf-saf ak suukar, muy miel ak confiture. Moo tax defuñu ci pâte bi bi ñu koy defar defuñu ci suukar. Donc Pape, bu ñu saafee sunu ay pancake, nee naa la dégustation bi fii lay xewe. Mën nañu génnee bu ñor bi daal di defaraat beneen. Donc beurre Sofia ci fond bi, ñu tibb benn ñaari kuddu def ko ci biir, bàyyi une jàpp 2 minutes ba mu ñor, ñu daal di koy yàq. Xam nga ni lii gaaw na, le temps que xale yi di defaru le matin, mën nañu varier saveurs yi, defar pancake yi wala ñu defar pancake nature bu ànd ak chocolat wala confiture pour idée de goûter yi. Donc Pape, nañu saaf li des ci saladier bi, mu ñëw fekk si yi nga xamante ne pare na. Su paree nag, soo bëggee confiture ma defaral la, soo bëggee miel ma defaral la, toujours avec les beurre Sofia, Pape.
Super.
Aywa.
Donc dans quelques minutes nga wax ñu paquet yi ku ci bëgg nan ngay def. Juste vous parler de Bercy.